Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërëjëf mbokk yi ñuy suivre ci Kewel gi Info. Tey nag ñu ngi fi Parcelle, ñu ngi ci Jàmbaar, seet si fi benn daanaan koo xam ne dafa war a bëri la 24. Fallou Ndiaye tëgg ko, Dame Sène la. Bi mu fi mujj digganteem ak Ndandi Fall la woon. Mu war a ak Tonnerre nag. Tonnerre di yàgg def jaloore ci làmb ji, di champion, di ndaanaan. Da ko may chance wala may ko chance wala dafa prouvé ba jot ci moom, loolu dina leer. Dame Sène a ngi nii, maa ngi lay bëggee di la siyaare, moo bàyyi ko Unité 24.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di nuyu suñu gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu waa Parcelles rek 1 26, di nuyu sama supporters yi fépp fu ñu nekk, di nuyu sama mbokk gànjool gànjool yi, waalo waalo yi, sama mbokk séeréer yi, jaamur jaamur yi, kajoor kajoor, ñëpp maa ngi nuyu leen, ziar di leen bëggaat bu wér a wér.
Jour si mooy 18 jours rek, 18 jours moo des ci combat.
Waaw, jour mooy 18 instant yi defoon nañ li war a def lépp, def nañ ko. Li ci des mu naan loo ci amul moo ko ci am. Instant yi da ngay maintien rek, jéem a téye sa forme, moytu blessure moo fi sës pour l'instant nii.
Koor gi fekk naa la ngay entraîné ànd ak Papa Sow di entraînement, entraînement yu métti. Entraînement yooyu nag, adversaire bi dayo combat bi la wala ci nga nekkoon doon entraîné?
Non, man ci loolu laay liggéey, parce que ku ñu xam ñun li ñuy liggéeyee ci méthode boobu la ñuy travailler, parce que tamit dañoo jàpp làmb li ci ëpp solo, acte bi ci ëpp solo mooy entraînement bi. Waaw, moo ci ëpp solo, acte sportif moo ci ëpp solo. Leen yëpp soog a ñëw, soog a ñëw, mais li gën a wóor mooy nga entraîné ba taxaw, moo gën a wóor, moo chaque jour dañ ciy nekk.
Macha Allah, sànq nii maa yow jàppante nañ bëri nii sax, gis naa ne ma yaa ngi ci combat bi, gis naa ne am nga doole tuuti quoi.
Non, yow pour mën a yow sax yow nii mooy loolu, parce que temps yi da ngaa yokk sa poids. Gis naa temps yi da ngaa diis.
Temps dama diis.
Non, da ngaa diis, yaa ngi ndaam li na tolloo de. Waaw.
Ndaama la.
Tonnerre.
Tonnerre démb dem naa fa, mais nii nga ma pamte pamte defuma moom, defuma noonu de.
Sëñ bi, Tonnerre yow mun laa def noonu moo tax.
Tonnerre kay moom maa ngi moom benn jooy la.
Mun la ko naax, mun la def noonu de bu la naax.
Entraînement yi ma gis muy entraîné Pikine.
Naaxee nga gestu ko, gis naa ko, loolu dawul sama yaram.
Tonnerre kay macha Allah. Luur waaw, luur la de.
Loolu du dara.
Mais xam nga ko.
Maa aj ponkal bu baax, xam naa ko bu baax.
Nee naa ko yàgg ngaa dugg Parcelle, mu ne Parcelle fu ma miin la.
Waaw, miin na fi, miin na fi, duggoon na fi, duggaat fi.
Duggati fi moom kay, daje na fekk Garga Mbossé, daje fekk Laye Pythagore, Papa Sow, Yékini Junior sax wax na ma ko.
Ñaata la?
Bon, Garga Mbossé ka daan, Papa Sow ka daan, mu daan Yékini Junior, daan Laye Pythagore.
Moussa Dioum daan ko.
Waaw, ndem si Yàlla Moussa Dioum.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Kon dafa mel ni yow xam nga Tonnerre, ah, yàgg nga ko suivre.
Bu baax bu baax, xam naa ko bu baax.
Combat bi, choix bi yow la wala promoteur la ko proposé?
Waaw, soit du ñu wutal adversaire nag mu mettre mu tagga tembe mu nekk fi, man gars yi pourquoi, waaw, ñu démarché ko mu nangu, mooy loolu ñu war a bëri.
Dama ko laaj ne ko lu tax nga jël Dame Sène, lan la, xaalis la wala? Mu ne waaw, mu ne ma waaw xaalis la, nee na xaalis moo tax mu jël la, mais du palmarès de.
Xaalis moo ñu tàggale.
Loolu.
Xaalis moo tax ñu jël ñu, xaalis boobu moo ñu tàggale.
Moom xaalis bu bari lañ ko fay pour mu jël la, nee na war la woon a jël ndax mënu daan Laye Pythagore di bëri ak yow ah.
Waaw, mais jël na ma quoi.
Instant yi kay moom jël ma weesu na.
Kon nag Kon jeex na foofu nag, kon instant yi bëree fa des, wax wax amatu fa place.
bëree fa des. Xeexkat la de.
Garaawul, loolu lay bu xeexee dootul xeex ci àddunaam.
Non, yow moom bëri na la xamee ñu la.
Xeex ak man laa wax, dootul xeex ci àddunaam.
Yàgg naa xeex ay mbër di leen dóor ñuy wàcc.
Loolu wax man du ma ñooñu, xale laa de, xale laa de.
Nee naa ko nag yàgg Papa Sow am nga fu ngeen jaar, te yow plein Papa Sow nga, mu ne ma Papa Sow fan jaaroon fu métti la, fa ma jaar ak moom fu ko métti, fu ko raw, maanaam la métti woon lépp la lay indiwaat.
Waaw, loolu waxam la, loolu waxam la, mais tamit li am ci géew moom incha Allah ci kàttanu Yàlla, Yàlla rek la wóor, mais xam naa ne man lu mën demee dama def fulla, fayda ak jom. Danaa bëgg ni mu waxee démb na taxaw jëfee noonu.
Kon seetaan nga ko démb?
Seet naa ko ni mu waxee ne démb, décision ba gis mu waxee bu def bu décidé noonu lamb ju yàgg.
Li mu wax lan moo la ci gën a marqué?
Li mu ci gën a marqué mooy nee na day dox sama kaw. Man ñàkk ma fayda ba mbër dox sama kaw. Bëri naa 12 combats, mbër musul dox sama kaw, du moom mooy dox sama kaw.
Yàgg naa dox ci kaw mbër.
10 ans magee ma 10 ans day dox sama kaw.
Ah, moo la magee 10 ans.
Magee na ma 10 ans, bu doxee sama kaw dootul dox ci kaw mbër.
Nee naa ko ndaanaan nga, mu ne doo ndaanaan ci kanamam.
Waaw, mun na ko wax, mun na ko wax, ndax tamit bëri naa ku nekk nee na war na ñëw bi wàcc ko.
Lu mu warati warit la.
Lu mu warati warit la, na moto war, na moto war lu koy daaneel.
Dragon Rouge lañ ko doon wooyee de.
Waaw, léegi lu ñu koy woowee?
Ba léegi Dragon Rouge lañ koy wooyee kay.
Ah, xaw ma ko woon.
Dragon Rouge, xam nga li Dragon
Xaw ma ko woon de, man nañu may woowee.
Dajil beneen paquet laa dégg booy di la wax.
Bi nga daaji woon dafa jeex. Te ba léegi day daaji.
Mais Pikine Parcelle la de.
Waaw, moo tax mu neex ma nag, moo tax mu neex ma.
Na waa Pikine yëpp génn jàppale ko, waa Parcelles yëpp génn jàppale ma.
200% lañ sax.
Waa koñam yëpp génn jàppale ko. Balaa ma am li ma neex, ñoo ñëpp andi ko.
Ama Baldé, Boy Niang.
Eumeu Sène, Sokh, ñoom ñëpp ñu andi ko.
Yow Franc, ñoom Papa Sow.
Man garaawul, ñun famille lañ. Li famille la. Lii famille la, du 100% famille la.
Su ma jumul, c'est la première fois yow nga dugg Pikine ah?
Waaw, dugg naa fa, duggaat fa. Waaw. Dugg naa.
Dugg booba combat préliminaire.
Génn fa ndam. Génn naa fa, dugg naa fa ak Ziza.
Waaw, Ndar la woon.
Waaw.
Ndar la woon, drapeau som papa Golbert.
Waaw.
Nga duggaat fa.
Mu duggaat fa, duggaat fa nii.
Moom mu dugg duggaat.
Waaw, man ma dugg duggaat duggaat.
Mais confiance bi ngay dégager lan la? Laa déewal.
Waaw, dama ne xale loolu nekk ci man.
Badou Sa Touba daal lu la dee.
May ndaw Sa Touba, maa ngi sant bu baax. Di ko waat nag sa combat bi sa combat la. Muy sama waay doon Baye Fall, doon taalibe Serigne Saliou.
Kenn du moom.
Waaw, sama waa jooju.
Dem woo na ma ba ma ñëw, mu jox ma xaalis bu bari.
Mook Samba Ndour, loolu jëfoo ma. Mook Samba Ndour.
Waaw, Samba Ndour sama xarit la, déggante nañ tey.
Ak Serigne Mor Fall. Serigne Mor Fall ak Serigne Fall. Waaw, ñooñu sama waay lañ. Di woowaat gars yi may jàppale. Ndax
Balaa ngaa woote kaay, defal ndànk ci comme defal ndànk, moom daf la artu de. Xalaatoo xeex ak moom, xeex bi bàyyi ko ak moom, loolu la wax.
Général bu xeexee noppee xeex ci àdduna.
Yàgg naa xeex.
Bu xeexee dina wane waat ginnaaw.
Mais yàgg na xeex.
Bu xeexee dina wane waat ginnaaw. Ku ma respecté la, mais bu xeexee dina wane waat ginnaaw, te baa nga xam li ma lay wax mu xeex.
Mais il est lourd.
Loolu jaaxaluma. Daa gën a dis ñi fi nekk.
Am na ñu fi gën a dis de.
Daa gën a dis góor.
Yow laay laaj.
Franc. Daa gën a dis Mour, daa gën a dis Papa.
Ñooñu da ngay contact ak ñoom yow.
Ñun laay liggéeyal de, ñooñu si équipe gis Garga 2. Ay ponkal laay jàppanteel.
Ak ay ponkal.
Ay Ay technicien.
ay Cobra lañ.
Gis nga leen nii, Jos Poit, Mamadi Ndiaye.
Moussa Dioum 2.
Moussa Dioum 2, gars yëpp ngi fi.
Ñoom Mbacke Faye.
Ñoom Mbacke Faye ngi fi, Dame Sugeer ngi fi, am Petit Lo ngi fi. Façon boo soxla am na fi. Maa la wax loolu.
Kon daal luur bi luur jaaxal la.
Waaw, façon boo soxla am na fi.
Mobilisation bi.
Sama doom yaay, sama rak Mour Sabale, gis nga ko. Muy ñëw.
Dafa am bis.
Daa am bis de 17, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Di wax gars yi dañu jënd jàppale ko.
Xale jàmm.
Ak booy caalaan yëpp dañoo am bis. Di ko ñaanal Yàlla may leen ndam.
Mais mobilisation bi, ndax Fallou Ndiaye moom du tëgg ku dul mobilisé de.
Waaw, noonu la demee. Moo tax nag Yàlla dogal man musuma bëri, gën naa bëri dimanche depuis 2016. Ay jour ouvrier rek, ouvrable rek laay bëri. Ay samedi, ay lundi. Yàlla dogal comment bi tombé dimanche. Si wax sama gars yëpp, maquette maan yi bu kenn des, na ñëpp ñëw. Képp kuy maquette man di jaay téléphone marché Dior, maa lay woo ci combat bi. Di woo Jakara Ndiol Soybu, di ko woo bu baax wari. Ñooñu samay gars lañ, Khalifa Ndiaye xay. Maquette man nekk marché Dior yëpp maa ngi di woo. Di woo Fall boulangerie Mame Roane Ngom Rosso. Fall boulangerie Mame Roane Ngom Rosso, Pa Fall daf may jàppale bu baax, sama grand la, sama mbokk la.
Am góor yàpp dégg ko de.
Sama lépp la. Maam Ngor kooku mooy lépp daam seen. Maam Ngor yàpp kooku moo naan mooy daam seen. Kooku lu mu daam seen jël, daam seen du ci teg baat.
Booy bi toog sa ginnaaw, bul ko gërëm de.
Kii xës daal la sama Kii mooy sama jinne ju mag yi.
Bu ko gërëm. Xaw ma turam de.
Kii mooy xës daal yi. Ku ko xamul kon dégg nga ko, jinne daam seen bi. Père Manga 2 di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal bu baax baax baax.
Surtout ndax dane ma Manga 2 ak Pape Diop Boston daje woon nan, ma ne ko man fekke ma, mu ne moom fekk na.
Waaw, loolu man fekke ma ko.
Nu mu demee?
Man wax dëgg Yàlla yaa ma ko wax.
Daje woon nan de.
Yàlla daa dogal lamb démb la ma ca xam bëriwul.
Démb waral tey de.
Démb waral tey, mais lamb démb la ma ca xam daa bëriwul. Xam naa daal Père Manga nekkoon roi des arènes te champion la woon.
Nee na moom Pape Diop Boston moo daanoon Manga.
Ah, xam naa daal Père Manga li ma ci mën a wax, roi des arènes la woon. Waaw, loolu la xam naa ko moom. Père Mbartine sama manager, maa ngi gërëm bu baax. Daa tam tiit nag, mais Père Mbar bu tiit bi baax, dalalal xel bi, xale màgg na. Waaw, maa la wax loolu. Père Ba.
Xale màgg.
Maam Père Ba di ko gërëm bu baax a baax, mu waa këram yëpp.
Kenn day moom.
Maa la wax loolu ak Père ak Mansour.
Eh Mansour kooku sama desele, kooku moom lim def ak man wax.
Papis Wagué le président, maa ngi gërëm bu baax. Alain borom rent Dakar. Maa ngi Alain borom rent Dakar.
Mi ngi France.
Waaw, sama waay la.
Man sama waay la.
Ak Bamba El Capo. Tafa Cissé borom unité 25.
Da la daam seen.
Ibrahima Diaw, responsable politique APR Fass. Sëñ Mor Fall, maa ngi ciy sant bu baax Serigne Fall, Sa Touba, Samba Ndour, Asgawane Wari, Diakara, Mansour Ba, Ibou Gueye, Kabou Gueye, Papa Gueye, Papa Gueye Xeer, Seri Kiné maa waaw, mi ngi noonu ak Cheikh Labat Fall, Daouda Mbow, Moussa Mbow, Cheikh Kouyaté, Pape Habib Gueye, waaw maa la wax loolu, Ambroise borom Aslem, Amsi, Cheikh Ndaw, Baye Gueye ak Lame Sarr. Lame Sarr maa ngi woo ci combat bu baax, Lame Sarr nañu jàpp ci combat bi. Lay Ndiaye maa ko Tafa Ndiaye Mor maa ngi woo bu baax ci combat bi moom tamit. Ak coach góor yi, sama coach bi, waaw, coach Prosper, Pape Diop, Zo Dia, Petit Dia, Malal, waaw, maire Fat Fall maa ngi gërëm bu baax a baax, maire Parcelle maa ngi leen di woo ci combat bi.
Loo koy mujjee wax?
El Hadj Kébé, El Hadj Kébé di woowaat sa mbokk gànjool yi.
Gandiol Gandiol maa ngi woo bu baax, bu njaamur njaamur yi, waa Paal, Ndar, Fass, Ngingi, Cele, Ndawas, Mbeme Sarr, Mbeme Fall, xarit bi jëm Njuus, tëdd bit sañ, tëdd bit ndogal, Mbeme Diagne, Mak Tëmb, pël, mbokku pël yi, sa mbokku pël yi maa ngi di sant bu baax a baax. Sa mbokku pël yi maa ngi di bërëm bu baax a baax baax baax.
Ñu ne 10 bloc moom nga commandé gul, loolu dëgg la wala?
10 laa commandé gul, bëgg naa ci yokkaat yeneen 5 muy 15 bloc.
Kon li ma for ci yooyu bay dëgg la.
Waaw, maa la wax loolu, bëgg naa ci yokkaat yeneen kii muy 15 bloc. Di wax maam père ba xale, bëgguma bàyyi xale ci koñ bi.
Non, père ba kenn du moom.
Maam père maa ngi wax bëgguma bàyyi xale ci koñ bi.
Mansour Ba DG bu mag bi.
Maa ngi woo bu baax ak Fall boulangerie Mame Roane Rosso, di ko waat Pape Matar, sama grand Pape Matar Ndiaye, di ko waat bu baax a baax. Loxo sama grand bu sonn ci man la, koo xam ne lu daam seen nekk mi ci sama gars yi, Tumaane, Jogay, Ndoof, Xës daal yi samay solaar lañ di jël zo ñooñu la ma nekk. Xale jigéen yi maa leen di sant bu baax a baax baax.
Xale jigéen yi.
Te soo féminin bi yoo xam nga gis naa la foofu. Waaw, nga Bàyyi fi ngay def fan club maa leen di bu yow réer.
def fa code. Loo koy mujjee wax?
Waa M3, waa parlement, maa ngi woo ñëpp, waa TFC, waa frontière, waa capital bi, waa Café ga, Ngathie Fall, waa 21, 22, 25, Grand Médine, Dior, Tonnerre, di ko wax carrément lu mu waaj doyul. Di woo sama sarax yëpp, sarax daam seen yi, waa PA 2 waa club Tmax club, waa di leen woo bu waa parking Baye Mor, Khalil, Bilal, Abdou Sarr, Sadrisque, Samba Ndambane, maa ngi woo bu baax ci combat bi, sama waa ji. Di woo gars yëpp, ay ja dux ñuñu, waaw noonu la demee, gars yëpp ci biir, waaw ragaluñ loolu, incha allah, jaajëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee.